Ndax réew mi ñi ko séq dafa bari te seeni jikko dafa waroo, te am réew bu kenn ku ne naree weesu ab cëram, nar naa yóbbaale cërub jàmbur. Te fii réew mi toll, képp ku xàmmee te am looy ràññee, nar nañoo tàyyelloo say xalaat ngir bëgg ñi nelaw gën a yandoor. Ndax réew mi di Sénégal, li mënoon a dimbali population bi mooy ñu amoon sensu kilifa diine yi xam seen bopp, manal seen bopp, doyloo lañu am. Bu boobaa kenn du ci réere ab cëram ci réew mi, te lu ca waay wàññi mu xam ko. Tolluwaay boobu la kilifa diine di toll door a mën a taxawu ñamu jamonoon teel, ndax seenu déggoo ak gouvernement waroon naa amal njariñ population bi. Li ko waral, amul kenn ci ñoom ku état waroon di xam sa benn soxla bu dul soxla askan wi. Askan woowu, yow kilifa diine bi, ñoo ànd ak yow te ay carte boolewu leen, te ña ay carte fal la leen di fal, yéen folliwu leen. Askan woowu ñooy jur doom tudde leen ko, lu ñu liggéey jëkk leen ca sédd, te bu ngeen dee liggéey lu fay du leen ca war. Te lii lépp benn homme d'état amul dara jaam. Te ndoona lii, xool leen fi ngeen ko jële, ndax ba xam yokk ngeen ko wala wàññi ngeen ko wala soppi ngeen ko. Loolu nag melow njaboot gi mooy doon tontam. Ndax bu jëkk ku masaana jur doom te bëgg mu niru la jikko, bu fekkee jàngaloon nañu la, faaw nga jàngloo ko.
Partagé leen partagé leen vidéo yi.
Bu fekkee yaroon nañu la, Faaw nga yar ko wala nga yarloo ko ku la jikkoom doy.
Partagé leen vidéo yi, gars yi.
Ku ñu jàngal yar ko nag du foyee diineem, waxuma laak di def lu Yàlla tere, te du wax mukk lu dul dëgg, du dugg ci lu yoonam nekkul, te du yéene ab safaan benn jullit wala muy suufeel benn doomu aadama. Moo tax ñi ñu fi jàngal yar leen ñoo fi dese jikko yu baax. Ku leen mënula roy nag doo sorek bàyyi may aw melo. Nit nag bu nitewul du mën a xam boppam, te ku umpale sa bopp doo xàmmee cëru kenn ba di ko jox wàcc waayam. Jikko yi xew ci jamono ji nag, li tax neexu fee jële, ña daa defar jikko yi seenub lim bareetu fi.
Wallaahi.
Te barab ya ñu daa defare jikko yi bari na ci barab yoo xam ne boo ko jubee seen fa lu jar wàññi ko. Ndax bari na barab yoo xam ne la fa mag ña jiwoon jébbeetu fa. Bari na nag lu nar a yàq gàncaxu mag ña, ña waroon a taxawe mbay ma ñoo faf booyal tool ya. Te lii xew ci njaboot yi wane na ko, te mooy njaboot gu dëng te say wayjur mënulaa jubbanti. Loolu nag lépp lu koy sabab, wayjur wu ne war na koy moytu. Kon ndax kilifa diine yi noppi war na leen ci doxinu réew mi? Am ñoom li ñuy sàmm lu ci jamono soppi neex na leen. Bépp kilifa diine nag bu jàngalewul diine, yërul kenn ci diine ji, ñay yàqal diine ji te ñay yàqal diine ji sañu leen a artu.
Partagé leen vidéo yi te ngeen bàyyi ko xel. Ngeen bàyyi ko xel, ñu ngi ñëw
Te lu ñu ko jox mu jël, te fu mu leen war a waare ci diine faf leen ko soppil ay kàdduy ngërëm.
Très important.
Boole ca nag ay ñaan yu mu wóoluwul ak nangoom.
Très important.
Kon kañ la jamono nar a jag su fekkee ñi war a gindee ñoo faf noppi ci kanam ñi réer? Kon ku bañ ngelawul jamono yóbbaale la, ana fooy seeloo? Moo tax àdduna nax na te teeyal ko dootu yomb. Àdduna nag fii mu toll, ku la fi gën a sell, gën laa ragal Yàlla, moo la fi gën a néewle ay wéttal.
Dëgg la.
Ndax wéttalam dafay jafe, te koo wéttalikoo, te boo wéttalikoo nit ñi bàyyi Yàlla, bis bu la sa boroom soxlaa ñu wan la ginnaaw, bàyyi la ak moom. Kon tee nga wéttalikoo ki jëkk ci yow, te balaa tàggoog yow jël si la ni mu la fi andee woon. Kilifa diine yi ci réew mi, kilifa diine yi ci réew mi nag ñu ci bari xamuñu lu xew. Ndax kilifa bu bëggee fu mu toog mbooloo wër ko, wéy ci ay xalaati jàmbur moo koy gënal diisoog ay bokkam. Li ko waral nag, ab jàmbur bu nanguwul a liggéey ak mbokk mu ab juddoom rax, kilifa gu ñu jaxasool mën naa waral say bokk sore la. Kon kilifa li gën ci moom bañ a doyloo xelum boppam wala muy diisoo ku ab dépensam doyul.
Intéressant.
Ndax kenn du am soxla su fajoogul ya.
C'est intéressant.
Yaakaar ko ci nit ba noppi di ko wax lu wér.
Dëgg la.
Fii ci Sénégal nag.
Ay yemale ko foofu. Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Juste rek dañoo am la nga xam ne dañ ko bëgg leeral. Attention, bokk na ci ñun ci dëkk bi lañu dëkk, te lépp la nga xam ne dafa bu war a jëmal dëkk bi ca kaw rek, ca loolu la ñu bëgg di nekk. Ñu amoon la nga xam danga koy leeral. Man leer na man naa ni vérité dafa metti, te xam naa ni épisode bi jot a jàll ñi mu laal dafa bari, muy cogg yeeg yu xeetoog ñooñu. Moo tax ma tegal leen audio bi pour ngeen mën koo déglu, ngeen bàyyi ci xel, ndax kii di wax mbooloo dafa topp ci gannaawam, mais ragal gi mu ragal Yàlla moo tax mu ñemee wax lii, parce que lii mooy dëgg te dëgg mooy mujj. Beneen bi mooy fii ku la fi ku fi génn àdduna ak ku la mënta jullee, bu la ñaanalee ba pare, xam nga lu muy ñaan Yàlla, Yàlla yeexe ko fi moom. Kon nga xam ne fii ku ni mën na laa dugal àjjana, mu ngi wax lu ko neex. Àjjana yaay ne ci yoon bi, ñoom ñu fekk ci la jàppale la ci nga mën a dem. Beneen bi mooy rappel laa am lu may def rappel. Rappel bi mooy dafa am kilifa gu baax ku fi ne woon, ñu koy wax Baye Seydi Thiaw, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Dafa am lu mu doon bañ ci dundam, muy tey tiwo bii nga xam ne moom la ñu branché Cambérène fii, tiwo assainissement bii, pas assainissement bi sax, mais tiwo mënuma jaar ci tur bi ndax tur bi dafa ñaaw, tiwo neefare bi, tiwo neefare bi fi jaar, da ko bañ ba Yàlla génne ko àdduna. Mais trahison ak wor weesuwul yow non seulement xaaroo ban dencoo ko sa troisième jour dëjëm ci la nangu tiwo bi dugg. Ñi ko def nag duñ ay jinne, ay doomu aadama la, te ñu ngi ci dëkk bi. Beneen bi te ma fàttali leen, du waa Harlem de, te du waa Harlem de. Beneen bi mooy bu fekkee am nañu ci dee sax, du ñëpp, ñenn ñi ñu ngi fii. Beneen bi mooy gis nga Harlem bi, bu yoboo ngeen bës seen xol rek, te xam naa ni sax parasol bu doyetuñu, mbaar lañ fiy prévoir, mbaar pour bu ko defee sax xam naa ni ma wax leen ko ngeen amaale ko information, mbaar lañ ko bëgg a def. Beneen bi mooy ñun ñëpp nangu nañ ni ki sàcc ak ki jënd ñoom ñaar ñooy am àtte. Waaye léegi lan moo tax nanguñu duulkat bi ak ki koy déglu muy duul, ñoom ñaar ñooy am àtte? Te dinaa leen wax benn affaire de, su fen doon maye ci dëkk bii ñu ne, gëm naa ne milliardaires yu bari dina ci génn. C'est gars yi man ngeen inventé, tàng ngeen nag, macha Allah. Seetaana nag du wax dëgg, day yàq xel, parce que bu njëkk ayatul kursi daana dàq seytaane, mais seytaane léegi ceeb la ñuy lekk, naan boisson, raay seeni biir, ñoo gën a efficace. Loolu boo amul sens sax ayatul kursi ñoo la ko gën a mbokkal. Beneen bi mooy dafa am la nga xam ne man bëgg naa ko rappeler, ndax dëkk bi dafa amoon ñaari héros, ñooñu héros laa leen mën a tuddee, te dinaa am ñaar ñi nga xam ne naa leen cité, gaa bari na, kii di Mbaye Layen ak kii di Bokande. Ñaar ñooñu man dama leen naw, dama leen téye, ndax dañoo nekkoon ay ndaw doon xeex dara muy lu jëm ci wàllum tuyau bi. Ñu proposé leen lu ne ak ci boobu jamono en 2012, li ma leen di wax en 2012, gars yi dañoo toogoon def réunion, ñu ni Cambérène tuyau bi buy génn politicien bu fi dugg, ki dalal politicien yi, kooku laa leen ñu wax tey. Li ko waral nag mooy li waral may wax la may leeral li gis nga ay nit soo leen toppee di leen nax ba nit ñi yeewu, yow bu fekkee muus nga da ngay replier, mais doo continuer, bu yàggee nga nax sa bopp. Te li ma waxoon démb mooy sama waxi tey, golo dootul bay baabun di ko dundee, loolu jeex na. Beneen bi mooy Auchan terrain bee muy xabru Maam Mantulaay, jarul ngeen ñu yàq sax seeni temps, luweew ñu, aaleew ñu, jaayuñu, sunu patrimoine la, te ku ko laal di nga ñu laal. Te képp ka nga xam ne laal nga ci bant, man Seyna Laay maa ko wax, fii laay toog, fii laay toog ni diw ak diw ak diw sàcc na nangam ak nangam ak nangam. Loolu moom dama leen koy wax ngeen teel koo xam. Beneen bi mooy nag fi ngeen ma woo foofu laa leen ñu wuy si, ndax li may wax chaque jour rek, bu fekkee da ngeen tey jii képp ka nga xam ne jël nañ sa loxo di ko sujjóot, muy fii ci Cambérène ak Yoff ak fu mu mënti doon, sang baa tax. Te sang ba ñun ñëpp koo fa laaj profession mën na la ko wax, daan na napp, Daan na bay, lépp lu mu lekk rek ñàkkam la doo ko dunde, ñaxam la doon dunde. Leen boo leen paree ngeen wax ma seen liggéey lan la ba pare, seen liggéey lan ngeen ñuy liggéey. Soo leen paree ngeen wax ma ko. Xam nga man li may wax chaque jour rek, parce que dañu ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ ko mos a laaj, ñu ni ko ba xam jullit dina mooy, mu ne jullit bu sàggan. Ñun ko jullit dina sàcc, mu ne jullit du sàggan. Ñun ko jullit dina fen, mu ne araam, jullit du fen. Moo tax man ñemew ma waat ni yéen ay jullit ngeen, man ñemew ma ko waat. Ku ma tegaloon téere barki alxuraanu karim du ma ko waat, parce que li may wax chaque jour rek, Yàlla du fay wax bàyyi jëf. Beneen bi mooy racket. Racket bi mooy gis nga ñiy dugg ci kër yi yor seeni carte, jël Serigne Ablaye daal jàppe ko benn xeetu entreprise, taf ko ci ñëw romb la, fàtte la Serigne Ablaye, Serigne Ablaye, Serigne pare tàllal loxo nga joxe. Ñoom ñëpp kenn xëyu ci. Man leen d'accord naa ko de, acte bi nga ñuy def bu fekkee ma ngay dem fa mu jëm, affaire bu rafet la, mais dañ leen war a auditer, xool xaalis boobu fa lay dugg ba xam li ngeen ñu encaissé ak li ngeen ñu yóbbu benn la. Beneen bi nag mooy le plus intéressant mooy tey jii dinaa leen wax benn affaire. Yéen waa Cambérène, sant leen coronavirus, sant leen confinement, ndax boo leen déggee ma wax loolu, yombul woon nga dox bar yam ci ndaw ma nga xam ne tooñ nan ko, maanaam ñu caakari ko ba biiral ko. Tey dinaa leen wax fan la xale yooyu doon biire. Yéen cogg yi, man amul li ma leen tontu, amul ma leen tontu de. Ka leen ñuy sant ngeen ñuy def, kooku laay waxal pour mu xam tey ne ko axulaay boobu noonu, bépp xale ba nga xam ne gis nga ko fii ñu biiral ko rek, foofu lañ ko biirale. Man maa ko wax te j'assume mes mots, xam naa li may wax bu baax. Te bu la biiralee ba pare, xam nga lu ci gën a garaaw, jàpp sàcc defeere la lay tuddee. Xanaa loolu képp kuy xale nag di nga ko xam, yéen mag ñi mën ngeen koo bañ a xam. Beneen bi mooy yéen néewu guddi yi. Néewu guddi yi mooy ñaa xam dañuy bàyyi bëccëg gi duñ dugg ci armeel yi, guddi gi rek la ñuy dugg armeel yi. Fii képp kuñ fi tudd ne la yaay médicament de la jeunesse, dañuy fen. Benn docteur de la jeunesse mooy fa amoon, muy Chérif Ousseynou Laye, Yàlla na Yàlla yokki ay leeram. Daan na gëmloo ndaw ñu seen bopp, def sa bopp bi, demal nga liggéey, ndax doomu aadama lépp lu muy dundee da ko war a ñàkk. Mais li may wax chaque jour rek, ñun saa boo leen xëyee di ngeen ñu gis, xam nga da ngeen ñuy gis, ndax léegi ñuy wax sunu gannaaw lépp ay duul la. Boo leen ñemee def leen nii ma def, boobaa nag ci la may gën a neex, boobaa ci la may gën a neex. Te li ci gën a neex mooy sëriñ bi du ma ko wax de, mais ña ca gannaawam ña nga xam ne ñooy jàpp doomu jàmbur yi di biiral ba pare di tooñ, dañuy tooñ Yàlla pare di ñaawal Yàlla ci njëndale day neex, macha Allah. Man sëy naa laay maa ko wax, bu la biiralee pare njënd lu neex la nga koy def. Loolu mooy tooñ Yàlla ba pare di ñaawal Yàlla. Dama leen a xamal ne man Seyna Laay du ma muuma, sama làmmiñ bii naa la wax benn affaire bi, togg ma yomb na, mais lekk ma moo jafe, lekk ma moo jafe. Ndax xam naa ne semaine bii di ñëw di ngeen ma créé lu bees tax, mais boobaa na ngeen xaaraat semaine bee di ñëw, xam ni man tamit am na la nga xam ne xam naa ko, te dossier yaa ngi fii ma tey, fii laa dëkk ci dëkk bi. Ma wax leen ko tey, képp ka nga xam ne Baye Laye dafa woote nga ne amana, yaa ki sant Thiaw, ki sant Mbaye, ki sant Aan, yéen a fi yam képp. Ndax Baye Laye ba mu ñëw dafa ne teg leen seen sant Baye fële ñu sant Laay, te golo dootul bay baabunti dund. Loolu man maa ko wax sama baat ca kaw. Beneen bi nag mooy man mënoo leen ma xoxatal, ndax li may wax chaque jour rek, gis nga képp ka nga xam ne tey jii nii gis ngeen police bee ngeen gis police bi, malfaiteurs yi ñoo leen fi tax a jóg. Te yéen li ngeen wax ci man lépp bu amoon du ma taxaw fii di wax, kon gàddaay naa bu yàgg. Xam nga li ma la wax nag, bu feebaree nopp yi koy dégg dafa war a wér. Te li may wax chaque jour rek, yéen cogg yi dem leen ngeen amal seen bopp, mënal seen bopp. Ndax gis nga sama mbokki moodu moodu yi ña nga xam ne ci diaspora bi la nekk, dëkk ci dëkk bi, bëgg seen dëkk torop, lépp lu ñu am ñu yéene ko seeni dëkk. Ñooñu man dama leen bëgg ñu prêter attention, bàyyi xel li ma leen ñuy wax. Ndax lu tax may wax loolu chaque jour ma ciy insister, gis nga gars yi bu nee fii bëgg ay soxla, bëgg soxla yi faju, fen rek la ñuy xalaat pour seeni soxla mën a faj. Loolu man maa ko wax. Dina la fen ba séparer la sax ak sa mbokk, sa mbokk ba nga xam ne ba nga amulee dara, yéen ñaar yéen a doon jugandoo di daaloondoo, ñu fexe ba séparer leen. Beneen bi mooy gis nga boo leen réaliser wul dara, xam nga lu ñuy wax, Europe gee mu ne woon de tekkiwu fa dara, mais bu il suffit commencé na leen gis ngeen ñu avancé. Xam nga lu leen ñu créé la dorog ngeen fay jaay. Ma wax leen ko tey, te li may wax chaque jour rek, képp ku la yaakaar la wax dëgg, billaahi wallaahi taala. Te chaque jour que jëfee Yàlla dina jël nit ka nga xam ne yow leer na la kii nii di dem moo la gën jikko foofu, ñu takk ko ba mu dëgër, ba mu dëgër këj, gas dugal ko. Te képp ku fa mën di taxaw, loo koy ñaanal mooy Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexuñu, mooy kay tentalul kenn. Jaamu leen Yàlla te ñu jéem a dundal dëkk bi, bàyyi di dundee dëkk bi. Gannaaw ba ko wax dëgg nag ngeen yàq deram. Sama yaram a ngi noonu, jox naa leen ko heure boo leen reggee rek ngeen baax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi jégalu.